Aayaat yooyu mu doon jàng mi ngi ci suratul An'am, tolloog 200 aaya ak 29 aaya, muy adadu latif. Foofu mooy nekk bopp suñu darsu bi ci tafsiru ren bi. Yal na Yàlla def ci tafsir bi ak lutfu, muy ak ñëwenteem. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na Yàlla boole defal ñu ko. Mu mel ni aayaat yi muy jàng noonu nag, yaa ma'sharal jinni, Yàlla dafa ciy wax ak jinne yi, wax ceeg nit ñi bu ëllëgee bu leen teewalee ca péncam ma, ne leen waaw yéen ñii dama leen di laaj, yéen nit ñi ak jinne yi, est-ce que yónniwu ma woon ay ndaw ci yéen ñu nekk sama yonantu, ñu leen jotale sama message bi ci lépp lu ma bëggoon wax naa leen ko, yonantu yi wax leen ko, lépp lu ma bañoon wax naa ko yonantu yi ñu wax leen ko. Ñoom ñëpp ñi saxal ne ko yow Yàlla neexut ba neexut, mais ñun ñoo bon rek, àdduna moo ñu wor ak neexaay bi, ñu topp suñ bakkan, waaye lépp loo waxoon sa yonantu yi wax nañ ñu ko. Mbir mi daal nekkut ci ñoom, waaye mbir mi ci ñun la. Saxal googu ñu saxal seen ak mbon, saxal seen ak weddi ci kanam Yàlla, loolu la Yàlla lay wax si nii ci aaya ji, adressé ko nit ñi ak jinne yi, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ma'sharal jinni, e yéen mbooleem jinne yi, wal insi ak yéen mbooloom nit ñi, alam yatikum ndax dikkalut leen woon rusulun ay ndaw minkum yu bokk ci yéen, te lim ci namm ci minkum ji mooy jin nit ñi rek, waaye jinne yi bokkuñ ci. Ndaw yoo xam ne yaqussuuna danañu jàngatal alaykum ci yéen ayaati samay aaya yi, ndaw yoo xam ne wa yunzirunakum danañu ragal loo leen liqaa yawmikum dajeeg bis bi, maanaam dajeeg seen bis bi haza bile. Xaaloo nit ñaak jinne yépp taxaw ne ko yow Yàlla shahid naa ñu dee seede nañ ala anfusina waral suñ bopp ne ñun ñoo nekkoon ci ay caaxaan, waaye loo waxoon sa ndaw yépp wax nañ ñu ko. Yàlla def iltifaat ci balaaxa ne wa xarat hum xor na leen, te ñun ñëpp ñu doon déglu wa xarat na alxayaatu, waaye xor na leen alxayaatu dundu ga duniyaa gu jege gi. Wa shahidoo seedeel nañ ala anfusihim waral seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafiriina di way weddi ndawi Yàlla ya. Kon gis nga ko, Yàlla mbindeefam yépp ñeenti xaaj lañ. Am na ci xaaj ci mbindeef yi xaaj boo xam ne ñoom ñëpp aljaana lañ jëm, kenn du leen régler. Ñooñu ñooy malaaka yi, amul menn malaaka muy dem safara, ndax ñoo dugg ci buntab laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñaareelu xaaj ba mooy xaaj boo xam ne ñëpp safara lañ jëm, amul kenn ku ci dem aljaana. Kooku mooy shayatin yi. Saytaane buy dem aljaana amut. Yooyu nag saytaane yi ñëpp safara lañ jëm. Ñetteelu xaaj ba mooy xaaj boo xam ne amul kenn ki ñoom kuy dem aljaana, amul kenn ci ñoom kuy dem safara. Kooku mooy bahaim yi, muy mala yi, yent yent yi ngeen xam, Yàlla bind leen ñu nekk ay mbindeef muy animaux yi te fekk amuñu xel. Diggante xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ganaar yeeg sax yeeg jaan yeeg yëpp demuñu aljaana, jëmuñ safara. Bu yowmal qiyaamee bu Yàlla réglé yéeféer yi ba nar leen a dugal safara ak jullit ñi nga xam ne seen lu bon moo ëpp seen lu baax, boobaa nag ñoom gannaaw bi nga xam ne réglé na bahaim ni mu leen réglé mooy day seet bépp mala bu amoon béjjën ba tax nga mbëkk, bu amutoon béjjën, ala kulli xaal Yàlla dana la xeñ sa béjjën yooya, saxal kii béjjën ne ko fayul ca nag ya, ca xar ya, ca bëy ya, ngir ak saxal maandu. Bu leen buñ fayoo ba pare nag mu soppi leen suuf. Jamono jim leen di soppi suuf nag, yéeféer yi ak musrikuuna yi ak xusaat yi ci minal mu'miniin Ña ngay saalik ne yaa laytanii kuntu turaaban, ñun yellante woon nañu nekk suuf tey ni ko mala yi nekkee. Moo tax ñoom amul ci koy dem aljaana, amul koy dem safara. Ñeenteelu xaaj ba nag mooy xaaj boo xam ne boo ubbee aljaana fekk leen fa, boo ubbee safara fekk leen fa. Loolu ñaari xaaj rek la ci mbindeefu Yàlla yi, mooy nit ñi ak jinne yi kese. Ñooñu nag ñoo moom li Yàlla wax ne yaa ma'sharal jinni alam ya'tikum rusulun, ñooñu rek la. Waaye nag ci biir mala yooyu ma wax la, amul ci ñuy dem aljana, amul ci ñuy dem safara. Am na ci yenn xeeti mala yi Yàlla teralee ñu war a dugg aljana, waaye seen jëf taxul ñu dugg fa. Bëgg nit ku baax, jeex tàkk ci nit ku baax, di ko topp, di ko topp ba xëy dee. Ci la leen Yàlla teralee ne mbindeef mu ne kum sopp ba tax mu takkook moom, bu ëllëgee moom laa koy booleek. Mbindeef yooye bokk na ca mala yooye ya ca dem aljana, bokk na ca mbaamam Usayru ma mi ngeen jàngoon ci suratu Baqara. Mbaam moom mu waroon ba ko Yàllay rey ak di ko dekkil ak mbaamam ma, gannaaw bi mu amee 100 at ci suuf, mbaam mooma mbaam rekk la, waaye dana dem aljana. Lu ko ko may bëgg wëli yóob Yàlla. Usayru du yonantu, waaye wëli yóob Yàlla la. Mu àndoon ak moom, sopp ko, di ko doxal ay mission am. Fu muy tukki rek mu nangu mu war ko, te du ko ñàkkee teggiin, xormaal ko. Topp googu mbaam mi topp nitu Yàllaay tax mbaam may dem aljana. Ñaareel bi mbaamam Sayyiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam, maam xalifa ne mi ngi tuddoon Ufayru, mais menn mbaam mu am ñaari tur la, dañ ko tuddee Yaafur, mu ne dañ ko tuddee tamit Ufayru. Mbaam mooma tamit dafa bëggoon yonantu bi, sopp ko ba yonantu bi sax daana toog ba si yàgg mu ne ko kaay ma yónnee la ci Aboubacar. Mu dem ci Aboubacar def ay pësinam yoo xam ne Aboubacar dana xam ne yonantu bi moo koy xoo. Léeg-léeg mu ne ko kaay ma yónnee la ci Sayyiduna Omar. Moo tax buñ demee ba jamono tubaab yi yar seen xaj yooyu muy berceau allemand yi di leen di yónni ñuy doxi ay service, loolu du dara, yonantu bi def na ko ci mbaam, te mbaam a gën a ñàkk xel. Waaye ñoom ñooñu li ñuy xereñ xereñ mënuñ koo def ci mbaam. Fexe ba xaj mën a def loolu du dara, xaj moom am na xel, mais mbaam amul xel. Mbaam ma dafa bëgg yonantu bi ba keroog ba yonantu bi génnee àdduna rek la mbaam mi daanu ci teen bi dee, ne man yonantu bi rek moo xeeyoon mu may war, génn na àdduna, nekkatu fi, kenn du ma war. Moo tax mbaam mooma Yàlla teralee na ko bu yowmal qiyaamee ëllëg dana dugg aljana. Ba tey hudhud boobu nga xam ne alquran tuddee na ko saar, olof yi di ko tuddee Moussa Njubuli. Ku jàng alquran jàng suratu hudhud. Moom moomu ingénieur la woon bu mag, bu Suleymaan bëggoon a jàpp wala mu bëgg a sangu wala mu bëgg a naan, mooy dem seet fu ndox mi gën a neexee ci biir suuf ak fu mu gën a jege. Yàlla xamaloon na ko bu ñëwee dana xam ne ko place bi moo gën a jege, moom profondeur bi maanaam soriwut, boo gasee 30 mètres wala 10 mètres da nga am ndox, en même temps ndox mi tamit neex na. Bu signalé ndox mi rek liggéeyam jeex na. Su boobaa nag Suleymaan sant jinne yi ñi gasal ko forage, mu jàpp jox nit ñi ñi naan. Moom nga dégg mu naan maa lii laa aral hudhuda am kaana minal ghaa'ibin. Hudhud moomu bu ëllëgee dana dugg aljana tarab la. Ba tey xaj bi nga xam ne dafa toppoon ay nitu Yàlla, waliyu Yàlla yi, muy xajab asxaabul kahfi bi. Xaj boobu bëgg gi mu bëgg waliyu Yàlla yi, keroog juróom-ñaar ñooñe ba ñu ne ña ngay départ pour rawale seen diine, dañ ko romb rek xaj bi topp leen, ñi dàq dàq xaj bi topp leen. Mu jege Yàlla muy wax loolu lépp, wax loo xaj bi, xaj bi ne leen man dama bëgg nitu Yàlla, dama leen a bëgg moo tax ma topp leen. Ñu topp ko, mu topp leen ba ñu dugg ci xuntu, xaj ba sukk ci buntu xuntu ma di leen garde. Keroog ba leen Yàlla reye la reyaale xaj bi. Ñi def ci biir suuf tabaarakallaahu ñetti seekal, muy 300 at. Soo ko jëlee ci xamariya, mais boo ko jëlee ci shamsiya day nekk 300 at ak 9 at, ndax 100 at yu nekk rek dafay yokk 3 at ca fële. Moo tax mu ne wala bisoo fii kahfihim salaasa miatin sinina, mu ne wasdaadoo tisaan. Loolu moo waral mu wax loolu. Booy boo ko jëlee ci xamariya maanaam ak ci shamsiya dafay ëpp. Xaj boobu tamit bëgg ay nitu Yàlla ba tax mu topp leen, ba tax Yàlla tudd xaj bi ci alquran, wa kalbuhum baasitun siraa'ihi bil wasit. Kon bëgg nitu Yàlla tax Yàlla tudd xaj bi ci alquran. Bëgg nitu Yàlla tax fi Yàlla jaarale ñam bëggoon, Yàlla jaarale ko fa ba bu ëllëgee bu ñooñu duggee aljaana mu dugg aljaana ak ñoom. Waaye gëléem ak yonantu Yàlla Saalixu ga dana dem aljana.
Bi ngeen jàng ci alquran mu ne naaqatallaahi wa suqyaaha fa kadabuhu fa aqaruha. Ba tey tamit xorondong boobu yonentu Yàlla Suleymaan doon wax ak ba muy wax ak moromi xorondongam yi, xorondong boobu tamit dana dugg aljana. Yooyu rab la boroom xam-xam yi di lim lu tax ñu dugg aljana, sopp nit ku baax. Kon nag luy sa xalaat ci nit ku baax ku sopp nit ku baax? Boo fi bëggee nitu Yàlla yu baax yu sell yi, bëgg Seyduna Muhammad ba jeex tàkk ci moom, bëgg Seyduna Muusa, bëgg yeneen yonantu yi, bëgg Seyduna Aboubacar, Seyduna Omar, Seyduna Ousmane ak kibaaru saxaaba yi ak saxaaba yépp, ba nga bëggaale nitu Yàlla yu tedd yi mel ni Seydi Abdul Qadir Jaylaani, Cheikh Ahmed Tidiane, imaamu Suyuti yu ak góoru Yàlla yu tedd yi Yàlla def ci suñu réew mii. Waaye ñooña ku leen bëgg sopp leen, Yàlla mën na laa dimbale bala ngaa dee sax Yàlla wan la sa loosuma ci aljana. Waaye sopp nitu Yàlla jafe nag. Sopp nitu Yàlla, sopp bu jurul topp rek du sopp. Koo sopp danga ko war a topp. Waaye boo ne maa sopp diw, buñ ko tuddee nga yuuxu joxe sa alal te fekk yow soppoo ko ca la muy digle, la muy tere bàyyiwuloo ko, soo lëgee doo ko gis. Loolu kon sopp dafa war a jur topp. Waaye ñun nag suñ problème mooy dañuy sopp te fekk toppuñu. Li sëñ bi digle defoo ca dara, li sëriñ bi tere bàyyiwoo ca dara, bëgg bu ëllëgee fu sëriñ bi dem nga dem fa, loolu mënta nekk. Kon nag ku sopp nit danga ko war a topp. Kon nañ ci bàyyi xel. Moo tax Anas Ibnu Malik mu ne dama mës a ànd ak yonent bi ñuy dox, ñu romb benn saxaabiyu, mu laaj yonent bi ne ko mata taqumu saa, kañ la bis penc di taxaw? Yonent bi ne ko yow loo préparé bis penc bay laaj kañ lay taxaw? Mu ne ko daal préparé lu ma ko dara lu dul sopp la. Keroog la ko yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekkam sopp lay àndal. Anas nee na keroog ñun niñ bëggee musuñ koo bëggee biñ duggee ci lislaam ba ci bis boobu. Maanaam mbégte miñ am keroog ba yonent bi waxee loolu ne koo sopp boo liggéey ak mooy ànd, cofeel googu keroog loolu mu wax am nañ ci mbégte moo xam ne musuñ ko am. Kon kuy sopp soppal ku baax, koo sopp rek boo liggéey tabaarakallaahu yaag moom yéenay bokk tamit fu ngeen nekk. Waaye so cofeel gi tamit ñuy wax na fekk maanaam cofeel ga mën a jur dara, waaye cofeel bu juru dara rek jëriñu ci dara, nañ bàyyi xel ci loolu. Waaye naan naxekat yi naan ku sopp diw yëkkatil sa loxo ca kaw, ku bëgg seen loxo yi soo jege seen poos yi rek pour ngeen mën a joxe rek, mbir yi newut foofa. Ku sopp ku baax da nga koy topp, bu diglee lum bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Fii nag dafa ne yaa ma'sharal insi, yaa ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun. Te pourtant yonantu maanaam jinne yi amuñu yonantub jinne amut, amul benn jinne bu Yàlla yónni ci moromam jinneem. Waaye yonantu yépp ay nit lañ, te yonantu yi jinne yi yonantu bi rek moo ko jagoo tamit. Yonantu bi rek mooy yonantu boo xam ne dañ ko yónni ci nit ñi, yónni ko ci jinne yi. Yeneen yonantu ya ko jiitu woon ci nit ñi rek lañ leen yónni woon, mooy yonantu Yàlla Noox ak wa laqad arsalnaa Nooxan ilaa qawmihi, ke fa la yam. Ba tey wa ilaa aadin axaahum huudan wa ilaa samuuda axaahum saalihan wa ilaa madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi. Kii nag moom dañ koo yónni ci jinne yeeg nit ñi, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, waaye tamit wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamina. Aalamina ji nag nit jinne yaa ngi ca. Kon moom mooy yonantoo ñëpp. Moo tax dafa def tasne bii mu def ne yaa ma'sharal jinni alam yaatikum rusulun jooja lim ci namm mi maanaam mbooloo moom mu def xitaab bi jubale ko ci ñoom muy jamaa ji, na maanaam kaafu jamaa googu lim ci namm yëpp mooy nit ñi, mooy kii rek, mooy maanaam nit ñi rek. Waaye yonoon jinne yi liñ am mooy ñu gëm yonantu bi ba pare, wala ñu gëm yeneen yonantu yi ba pare nekk ay boromi xam-xam, nekk ay ilimaan, dem di yeggale message su yonantu yi ca ñoom. Ñoom rusulu rasuli lañ am, rusulu rasuli mooy ndawi yonantu moom lañ am, mais ñoom amuñu ay yonantu yoo xam ne nit lañ. Mi ngi mel li Yàlla wax rek ci alquran naan yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan. Da ngay foog ne lu'lu bi ak marjaan bi yëpp ci ñaari géej yi lay génnee, bu saf xorom beeg bu neex bi, déedéet, ci milxu ba rek lay génnee, mooy xorom bi bu saf xorom bi rek la lu'lu al marjaan di génnee, waaye génneewut ci bu neex ba. Waaye gis nga ba mu koy tudd dafa ko tasniye ci ñoom ñaar, loolu la wax ji mel. Moo tax li lay xamal ne yonantu bi tamit dañ ko yónni ci jinne yi, ay aayaat la ci alquran yu bari. Ñoom wax nañ ko inna sami'na kitaaban unzila min ba'di Muusa, min ba'di Muusa nag kitaab boobu mooy alquran.
Ñi waxaat ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahada. Kon ñoom loolu mooy tekki ne kon yonantu bi mooy yonantooy ñëpp, amul kenn ku ci génn. Mais yeneen yonantu yi ci nit ñi rek lañ leen yónni woon, mais seen message ba yeggutoon ci jinne yi. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ma'sharal jinni, e yéen mbooleem jinne yi, wal insi ak mbooleem nit ñi, alam yatikum ndax dikkalul leen woon rusulun ay yonantu minkum yu tukkee koo ci yéen. Minkum ji mi ngi ci namm nit ñi rek, mais jinne yi bokkuñ ca. Yaqussuuna ñoo xam ne dañuy jàngatal alaykum ci yéen aayaati suñu aaya yi, wa yunzirunakum danañu ragal loo leen liqaa yawmikum dajeeg seen bis bi haza bi. Xaaloo ñoom ñëpp ñu ne shahid naa ñun dee seede nañ ala anfusina waral suñ bopp, wa garathum xor na leen xayaatu dund ba duniyaa bu jege ba, wa shahidoo seede nañ ala anfusihim waral seen bopp ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafiriin di way weddi yonantu ya. Waaye yonantu ya ñoom leen waroon def nañ ko. Waaye gis nga tamit yawmal qiyaam ay mawaatin la. Léeg-léeg nga yegg ci mawtin boo xam ne da nga saxal, am foo xam ne boo fa yeggee da nga weddi, am foo xam ne boo fa yeggee doo wax. Fii dafa wax ne ñoom dañoo saxal ne qaalu shahidna ala anfusina, waaye pourtant Yàlla tuddaan na foo xam ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee laa yantiquuna wala yu'zanu lahum fa ya'tadiruun. Jàng ngeen ko. Kon foofa moom dañ leen dañ dul wax sax foofa bay mën a ngàntalu. Yonent bi dafay wax ne bis penc yëpp ñetti place ñoo ci gën a dansé. Buñ fa yeggee kenn du talati kenn, lu waay saxaloon tamit da nga ko weddi. Mawtin bu njëkk ba mooy bu nit buñ walee bufta ba ñu war a dekki. Nit ña nag kem seen ak texe noonu la seen sañse yay toll. Da nga gis ku génn ci bàmmeelam raflewu, di góor di jigéen, du sol benn yére. Nga gis ku génn ci bàmmeelam sol silip, am ku génn ci bàmmeelam sol flottant yi, am ku génn ci bàmmeelam sol jiin. Nga gis ku génn ci bàmmeelam sol dara ju rafet ba kaalawu, sañse mel ni kuy dem xew. Yàlla nañ ca bokk. Foofa nag ci heure boobu buñ ca tolloo kenn du tal kenn, lu waaye waxoon danga ko weddi. Ñaareel bi buñ dekkee ba pare téere yi commencé naaw, kenn ku nekk di xalaat sama téere bii dama ko war a téye ndeyjooram càmmooy. Foofa téere yi naawee te kenn téyegul benn téere, foofa moom tiitaange dana fa am ba nga xam ne lu waay saxaloon danga ko weddi. Ñetteel ba nag mooy bu Yàlla commencé teg baskil ba di peese, di xoo kenn par kenn, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Amul kenn ku muy booleeg sa baay ci audience bi, amul ku muy booleeg sa yaay, amul ku muy booleeg sa sëriñ, amul ku muy booleeg sa yonantu. Na nga wéetoo woon ci ñëw noonu ngay wéetee ci yàgg sa borom ba nga foog ne yow rek la bind. Foofa nag dana waral tey ña doon saxal ne Yàlla yow yaa wax ne yonantu yi ñun de ñun ñoo bonoon rek, shahidna ala anfusina. Foofa tamit dañuy toll foofa ne ñun Yàlla yónni woon ci kenn, maa jaana min bashirin wala nazirin, benn waaraatekat mosuñoo ñëwal. Te pourtant ñoo ko wax fii nii. Kon état bi ñooy wuutee moo tax mu waxee noonu. Bàyyi na loola. Yàlla ku maandu la. Mu ne bu ngeen gisee bala maa mbugal nit mbaa may mën a mbugal jinne, fokk dama koy lancer sama message ba mu jot ci. Bu jëfee la message ba làmboo, aljaana ñeer ko. Bu weddee la message ba làmboo, safara waral ko. Waaye man Yàlla du ma mbugal nit te fekk yónni huma ci moom kenn. Maanaam mbugal du jiitu ndigal. Dama lay ndigal nga wuuteeg la ma la digal, sama mbugal door a daanu ci sa kaw. Mais du ma la mbugal mukk te fekk digaluma la. Mbugal du jiitu ndigal mukk. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne daalika mbir ma noonu la demee. An naka lay mbir tey mbir lam yakun nekkut rabbuka borom sa muhlikal quraa di aji xalak ñooñ dëkk ya bi xulmin ki sababu bokkaale wa ahluha fekk ñooñam ña xaafiluuna way sàggan lañ ci amab yonantu bu leen di wax message su Yàlla ya manta ne mukk. Wa maa kunna mu'adhibina hatta nab'atha. Mu ngoog. Kon nag bala maa yónni kenn rek, bala maa mbugal kenn rek, fokk danaa yónnee ba pare. Ne ma yónni nag bu ngeen leen weddee ma door leen a mbugal. Moo tax nit ki bala nga koo yedd naan ko démb ba léegi maa ngi lay woo, dama laa yónnee message ba sonn nangam ak nangam, da nga koy wax ne ko ndax jot nga sama message. Donte xarala yi léegi hegg na fa nga xam ne tey koo yónnee message bu ko liiree sax da nga ko xam, bu ko liirut tamit da nga ko xam. Kon bala nga koo yedd da nga ko war a ndax jot nga message ba pare. Waaye du ñëw rek dal ci kaw nit ki te fekk yow li ko yónnee mën naa am sa gis ko. Léegi nag gannaaw bi nga xamee ne mbugal du jiitu ndigal, bu ndigal amee ba pare weddi am, safara door a taxaw. Bu mbugal amee topp ndigal am, aljaana door a taxaw. Aljaana jooja ak safara jooja lay wax si nii ci aaya ji ne Maanaam wali kullin darajaatun mimma amilu. Alquran dafa nekk ci dayob toftale. Moo tax mu ne wali kullin aji nekk la ñeexal képp ci nit ak jinne, darajaatun ay daraja, darajaatun maanaam payoor ak daraja, mimma amiloo ci li nga xam ne jëf nañ ko ci lu baax. Waaye tamit wali kullin aji nekk la ñeexal nit ak jinne darakaatun ay darakaat, dañ koo xasa foofa, mimma amilu ci li nga xam ne jëf nañ ko. Wa maa rabbuka déet borom sa bi gaafilin di aji bàyyi ngir sàggan amma yaamaluuna si nga xam ne ñu ngi koy jëf. Maanaam bu yowmal qiyaamee nit ak jinne yi nga xam ne ñoom laa la wax léegi ne ñoom rek ngay tijji aljaana fekk leen fa, tijji safara tamit fekk leen fa. Waaye ñu dul nit duhuñu jinne, benn imma ñëpp bokk dem safara wala imma ñëpp bokk dem aljana. Ñoom ñii nag ña ca def lu baax dama leen di fayee ay darajaat. Aljana darajaat la, bu gën a kawe gën a neex. Juróom-ñetti daraja la. Daraja ba ca gën a kawe mooy maanaam illiyiina, mu nekk ci dëkk bu ñuy aljana ju ñu tuddee firdawsi. Moo taxoon yonent bi daan wax ne kuy ñaan ci yéen aljana na ko na ñaan firdawsi. Firdawsi nag quartier ba ca dàq mooy quartier bu ñuy tuddee illiyiina, fa la yonentu yi dëkk ak gaa yu baax yi. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Su ko defee nag safara moom ay darakaat la, ay kal la yu nekk ci suuf, bu gën a suufee rek gën a tàng, bu gën a suufe gën a tar ci mbugal. Kal ba ca gën a suufe moom la ñuy tuddee haawiya. Moom nga dégg alquran ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Darakul asfal nag mooy haawiya. Moo tax kon mbooleem jëfkat yi ci nit ak jinne, ña ca am lu baax dañ am darajaat, ña ca am lu bon dañ am darakaat. Moo tax nag mu ne wali kullin darajaatun, dafa def lu ñu tuddee iktifaawu ci balaaxa, tudd darajaat noppi ca darakaat. Waaye ñoom ñëpp nag ñu ngi ko jële ca mimma amilu. Mu tofal ca ne wa rabbuka borom sa alxaniyu mooy aji xoomal ja, waaye zu rahmati mooy borom yërmande ja. In yasha bu ko soobee yuzhibkum mu faagaagal leen yéen ñi nekk fi te yéen waa Màkka ak ñu dul yéen. Wa yastaxlif mu huutal min baadikum seen gannaaw maa yasaawu lu ko soob, kama anshaakum naka la leen sosee woon min zuriyati qawmin ngeen tukkee ko ki njabootaw nit aaxarina ñeneen. Innama tu'aduna la nga xam ne def la dëxal leen ko la aatin aji dikk la. Wa ma antum déet yéen bi mu'jizina ngeen mën rëcc Yàlla. Ku mën rëcc Yàlla nekku fi de. Yàlla ku baax ku bëri yërmande. Xoolal rek ni mu waxee laaya ji, mu ne wa rabbukal ganiyu zu rahma. Yàlla mooy ki woomal ba soxlawut jaamu ñi koy jaamu. Jaamu ñi koy jaamu yokkuñu dara ci nguuram ga. Jaamu ñi koy moy tamit wàññiwuñ dara ca nguuram ga. Yàlla rek mooy ki woomal woomal gu matale. Waaye keneen ku dul Yàlla dafa am ci loo woomal rek, am ci loo ñàkk. Boo ne ma borom alal ji nekk milliardaire woomal na, ma ne ko bu feebaree day wuti médecin, kon kooka woomalut, mi ngi wuti médecin, ma ngay wuti safoor bu koy dawalal, ma ngay wuti mbindaan yu koy toggal ak di ko defaral kër gi, mi ngi wuti ay surga yu koy liggéeyal, kon kooka woomalut. Ma ngay wuti soxna, ma ngay jéem a fàggu ay doom, waaye kee amul doom, amul soxna, amul waajur, amul bëkk néeg, kooka mooy ki woomal, soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Kooku mooy as-samat, ki ñëpp jublu te moom jubluwul kenn. Waaye gis nga li ca gën a yéeme bam ne wa rabbukal ghaniyu bu ca xemoon doy na, mu ne mais zu rahma, li muy woomal woomal ba soxlawut jaamu jaamam yi, seen ak jaamu soxlawu ko, te defu zu rahma la, mooy yërmandeem ji dana leen ko sotti ngir ak mbaax. Xam nga léeg-léeg ni taxaw naan fëgg dina man soxlaaluma kenn dara, waaye boo ne man soxlaaluma kenn dara te jëriñoo kenn dara, lu muy jariñ? Waaye Yàlla moom bi mu soxlaalul kenn dara tamit dafa tibb yërmandeem sotti ko mbindeefam yi. Moo tax mu tofal ca zu rahma, kenn du Yàlla. Loolu du jeex. Léegi-léegi nit ki dana Yàlla dana ko manee gan ba soxlaalul kenn fu mu war a dëkk, soxlaalul oto di ko àbbu kenn, soxlaalul yére, soxlaalul kenn xaalis, du ñaan kenn dépense, waaye amul kenn njariñ. Kooku amul, kooku amul njariñ. Waaye Yàlla moom ba nga xamee ne moom soxlaalul kenn dara, waaye terewul dafa jël ngën yërmandeem ak xéewalam sotti ñu ko ba mu doy sëkk, ba mu doy sëkk. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Waaye kulla shay'in sax bam ko waxee ndeysaan Iblis li muy bon bon mu ne ay ana shay'un, man dara laa di, te Yàlla neen sama yërmande danaa ko jox ñëpp, sama yërmande mat leen. Waaye fas ak tubaab li seen yattaquna foofu la génnee ba Yàlla ne ah danaa ko jox nag ñi nga xam ne ñooy ñi ma ragal, mu ne ah kon génn naa ca ndax bokkuma ci ñu ragal ñi. Waaye bu xemoon ci wa rahmati wasi'at kulla shay'in rek Iblis ma ngi ca biir. Waaye loola la tegu ca aaya ja moo ko ca génnee. Kon Yàlla yërmandeem ji dafa matale.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla téeméeri yërmande la amee, benn ba rek la wàccee ci kaw suuf. Mu ne benn booba ci la ñu yërëmee, benn booba ci la baay yërëmee doomam, benn booba ci la doom yërëmee yaayam, benn booba ci la mala yi sax di yërëmante ak mboolem mbindéef fi nekk ci kaw suuf. 99 denc na ko ngir àllaaxira, foofa nag la koy door a feeñalee. Kon nag Yàlla ngoog mu ne lim ñu dëxal fokk ñu jot ci payoor ak ci mbugal. Amul kenn ku mën a rëcc Yàlla. Ku bëgg a rëcc Yàlla daal bul nekk ci diggante asamaan ak suuf. Waaye fekk boo téenee seen asamaan, boo sëggee gis suuf, mënoo rëcc Yàlla. Soo ko bëggee rëcc nag, demal nga dem fu la dul asamaan di tiimee, te yow nga nekk foo xam ne tamit doo fa tiimee suuf. Loolu nag ku ko bëgg indi am problème. Léegi nag mi ngi wax ne comme léegi kenn ku ci nekk loo jëf bu ëllëgee danga ci teg sa loxo. Buy lu baax yaa koy fayeeku, buy lu bon yaa koy fayeeku. Kenn jëfut lu la génn, moo tax kenn defulul kenn dara. Lu nit def jëmee ko ci sa moromam ni jëmal na yow sa bopp rek nga def. Kenn defut kenn dara tamit. Boo xamee loolu rek noppalu. Boo xamee ne kenn defulul kenn dara, kenn defut kenn dara, lu waay def ci sa bopp rek lay dellu buy lu bon. Lu waay defal tamit buy lu baax sa bopp lay dellu rek nga noppalu. Foofa boo fa yeggee rek noppalu, dootoo mereeti kenn, dootoo mereeti kenn. Waaye xam nga suñ penc mi mere nit dafa yomb. Maanaam da ngay mere nit ci njariñam. Nit ki lim yore nga ne lu tax maanaam defalul ma dara, lu tax nangam nangam ak nangam. Mere ko yow bu la fekkoon nga ñaaw, sa ñaawaay bi day gën a yokk. Maanaam tuf bu fekkoon nga rafet tamit sos nga ci sa bopp ak ñaawaay. Mer du dara lu yokk ñaawaay rek. Te léegi comme ñu ñaaw dañoo bëri, boo ci bëggee yokk ak mer, ah sa bët yi xonqoon na naka jekk nga xonqalaat ko ci mer, boole ko sa lex yi gën a funki, sa tuñ yi ñëw gondale, lu la ko yóbboo mere nit, da nga dee ak mer. Yàlla moo tax mu ne qul muutu bi ghayzikum, dee leen ak seen mer mi te du leen jëriñ dara. Léegi nag mu ne kon nag jëf leen, ku waaye jëf danga ca ku jëf jël. Moo tax mu ne qul waxal ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, i'maloo jëf leen, ala makaanatikum ci seen manin, inni naka man aamilun aji jëf laa ci sama manin. Mu xasaf ko fa saw li fa nekkoon inni aamilun ala makaanati, waaye fa sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam man ana kan takkoon dana nekk la di ko ñeexal aqibatu daari mu jëkk kër ga. Waaye li mën a xam daal innahu naka lay mbir tey mbir laa yuflihu texi mu ko zaalimuuna tooñkat ya. Yàlla nee na yéen yéeféer yi defee leen ci ni ngeen manin, mooy yéen ñu bon ñi rek, nekk leen fi di bañ nit ñu baax ñi, nekk leen fi ci réseaux sociaux yi di xas nit ñu baax ñi, nekk leen fi di saaga kilifa yi. Loolu mooy seen manin, baax na. Yéen ñu baax ñi nag nekk leen fi di dëggal ñu baax ñi, nekk leen fi di jàng alquran. La ngeen naroon a xaste di saaga di jëw ngeen sa remplacer ko jàng alquran, jéggalu Yàlla, julli ci yonent bi, tudd Yàlla. Waaye buñ demee ba ca teeruwaay ba fi ñuy peesee baskil ba, wallaahi da ngeen xam ki am lu baax ak ki am lu bon. Te foofa rek moo jaral liggéeyal. Moo tax nag mu ne yéen xéeféeri bu ngeen xeboo nekk ci li leen neex, waaye li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk. Li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk. Loolu rek mooy tekk innahu laa yuflihu zaalimuuna. Li ngeen bëgg du ngeen ko xam mukk. Lu leen neex na nekk leen ca, mais li ngeen bëgg du ngeen ko am. Aayaat yi tegu ci yonent bi dafa daan wax ne soo bëggee xam dofuk arab yi, jàngal suratul An'am, li ko dooree ci aaya 133 jëm kaw, ci ngay xamee dofek arab yi. Loolu lay wax si nii, seen dofe gi nag lay aaya yi dugg si nii. Ku gën a dofe arab yi amut. Waat naa ci Yàlla avant yonent bi ñëw arab yi gën a dofe dof yi, ñoo gënoon a sànku mala yi. Yonent bi ñëw di naxanteeg ñoom, di leen teete bañ gën a nite ci nit ñi. Moo tax ñoom mënuñoo fay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi leen yonent bi jëlee ak fi leen yonent bi yóbbu ak a sori, sori na lool. Seen dofe gi lay wax si nii, jël xalal xaaj lii ne maa ko moom, te yow li nga am doyut, nga ne lii sama alal la daal, man daal am naa 30 millions, mais 15 millions yi dama koy jox, duma ko lekk, duma ci naan, jox naa ko ñuy liggéeyal xërëm yi. Leneen 10 millions yi Yàlla laa koy sédd, lu ma ci lekk duma ci naan, te yow li nga xam doyut. Ñàkk a doye tax sax yaa ngi ragal ñàkk, ba boo amee doom bu jigéen nga ne dama koy rey ndax du ma am lu ma ko dundalee. Kooku xam nga dofe mënu koo paase.
Yow li nga xam doyul ngay sàkki ay sarax ne maa ngi koy jox, te sarax yooyu ngay wax sax boo ci yaakaaroon payoor, mais kenn santul la ko, yaa ko sant sa bopp, te li nga am doyut. Loolu lay njëkk a wax ci seen dofe gi. Bu ca bàyyeekoo tamit waxi seen dofe gi ci rey gi ñu doon rey seen doom yi, yooyu yëpp dana ci dugg nag ci par benn. Moo tax mu ne wa jaaloo def nañ ñoom arab yi ngir seen ak dofe, lillaahi ñeel Yàlla mi ma zara ci lim bind minal xarsi ci mbay mi wal an'aam ak juri kër yi, def nañ ca nasiiban cër. Fa qaaloo ñu ne haada lii lillaahi ñeel na Yàlla bi saamihim seen ak ne, te Yàlla waxu ko de. Wa haada cër bii li surakaay naa ñeexal na suñuy xiram yi, waaye ñu ngi koy jox ña leen di toppatoo. Fa maa kaana lépp lu nekk li surakaayihim ñeexal seen xiram ya, falaa yasilu du joti mukk ilallaahi jëm ci Yàlla. Wa maa kaana lépp loo xam ne nekkoon nañu séddu ko lillaahi ñeel Yàlla, fa huwa moom bu rëccee yasilu dana jote ilaa surakaayihim jëm ci seen xiram ya. Yàlla ne saa a bon na maa yaxkumuna seen ak atte, seen atte bee bon, maanaam dafa nekk xismatun diisa, mooy atte bu jeng. Mooy dañ daan am ñaari sàq, bu doon léegi nga ne ñaari gétt ci ay xar ak ci ay bëy. Bu ñu jëlee gàtt ya gën a yooy, gën a làpp, gën a ñàkk solo, ñu ne lii mooy gétt ak Yàlla gi. Ku fi ñëw di sàkku ci ñun ndimbal ci lañ lay jox, kuy saraxu ci lañ lay jox, ku néew doole ci lañ lay dimbale. Nag ya gën a rafet ak gëléem ya, xar ya ak bëy ya, muy baali baali ya, ñu ne lii moom la ñuy sédd suñ xiram yi, ñoom lañ koy jox. Waaye ànd ak loolu kat, léeg-léeg bu jamono jafee ba am benn gàtt bu rëccee ci gétt ak Yàlla gi ñëw dugg ci seen gétt yële, ñu ne bii dootul demati, Yàlla xoomal na, duñ ko ko jox. Bu amee bu rëccee ci gétt ak maanaam seen xërëm yi jëm ca gétt ak Yàlla ga, ñu dem nangu ji ko delluwaat ko fa mu nekkoon. Loolu xam nga noonu lañ daan doxalee. Yàlla ne seen atte bee dof, te lii ñuy def man seen, waaye loolu nag boo koy jël du wut lu sori ak a jege léegi. Boo ko doon wàccee ci suñ jamono ji mooy ñun ñii ñëpp tey, li ëpp ci ñun ñëpp tey ñaari xaalis lañ yore. Xaalis boo xam ne da nga ne dama koy jaamoo Yàlla jiital ko sama bàmmeel. Xaalis bii nga ne sama bopp rek moo ko tax a jóg, lu ci luy dundal sama bakkan bi. Bii daal sama bakkan bee ko tax a jóg, bii ca bàmmeel ba.